Xaalis bi nga xam ne moom laay buqe di joxe du xaalis boo xam ne maa ko moom. Ñoom daal nee nañu xaalis bi nga xam ne moom la Youssou Ndour joxe woon pour ma daal di koy séddale gars yi, moom laa yor ba tey. Kon nag ñu wax ne waa régie, waaye ñii, waaye Youssou Ndour ñu bisir, waaye mu leer, moo ñu bisir, moo ñu bisir mu leer. Léegi nag ñu seeti Karim Wade ak ki nga xam ne mooy njaago bi mu doon liggéeyal ci këram. Tey am na visite pour seeti ko, Karim Wade la pénitentiaire ak Pierre Gomis. Pénitentiaire, ça va bien?
Ça va.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Xam nga kan lay gërëm?
Ah.
Maître Madické Niang wax na wax bu rafet ci man.
Maître Madické Niang.
Nee na kuy seet oto, kuy seet xaalis gisoo ko jël oto, danga gisul li nga doon seet rek.
Léegi loolu lan lay tekki?
Intervention moo rafet. Sama oto yi nañu jël bàyyi, xaalis moo leen indi ci man war a oto.
Mais kuy dañoo gisul xaalis moo tax ñu jël oto.
Waaye loolu du yoon. Maître Madické Niang, yal na ko Yàlla may fan bu gudd. Kooku duma ko woo fii mu ñëw mukk, jamais mu ñëw.
Xanaa ah yow kay yàgg nga ko woo, xanaa tey dootoo ko woowati ngay wax.
Man kay léegi, man léegi jigéen ñi rek laay woo.
Jigéen ñi.
Awa Ndiaye na ñëw. Awa Ndiaye dafa war a ñëw seet si ma. Ak laaj ma ak kan?
Ak kan?
Tonton Ousmane Ngom. Duma ko bàyyi, kañ la war a ñëw?
Ak kan?
Parce que woo nañ ko waaye ñëwul.
Ak kan nag?
Seetal ma ndax am naa visite tey, dama yàkkam ci, dama am ay ñaan yu may def ci biir. Seetal ma foofu parce que bëgguma taxawaalu. Ah.
Am na kenn kuy ñëw fii de, xaaral ma dem xool.
Awa Ndiaye moom dafa war a ñëw. Awa Kuddu moo war a ñëw nag. Ñoom ñëpp dañu ëppaloon Kuddu 7000, 17 000 ñoo ma indi fii, ñoom ñoo ma fi indi, waxuma fi wet. Na nga def?
Maa ngi fi.
Nuyu naa la sànq.
Eh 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 eh. Eh.
Eh Pierre.
Pierre.
Eh kii Suma kër la doon liggéeyee, Pierre.
fu mu jógee? Demal nga toog.
Quand même je suis autorité, bul ma wax dama nga toog ko kuy wax xale.
Demal toog.
Ok, merci.
Yow ko.
Pierre.
Dama ñëw fi ma xool Pierre, ma xool kii nu mu tuddati, Karim Wade moom la muy xool fii.
Karim Wade boo koy xool da ngay ñëw rek nga dugg fii nii ngay xoolee Karim Wade.
Yow xam lu moo indi fii de.
Bàyyi ko.
Xoolal.
Yow xam lu Yow xam lu moo indi dama dem fële mu dem tribunal mu di gis mu këyit mu ñëw fi.
yow noppi laa la wax, demal nga toog. li la fi indi sama yoon nekk si nii ngay duggee fii.
Am na kayit, bàyyi ko.
Ñëw fi nga war ma bàyyi.
Seete yow demal nga noppi nga toog. Léegi looy doyee Karim?
Dama ñëw ak suma nakar xol.
Lan moo la naqari?
Sama nakar xol la mu wax, mu wax yow mu wax moom la mu war wax.
Bàyyi ko.
Fii nag lu leer moo la fi dugal. Avant nga fi dugg di nga ma wax lan moo la naqari ba pare. Karim
Du yoon wax la lu ma ne dugal, am na droit pour dugg.
Dama demul yow du
Dugal, dugal, da nga naan minute bu jeexee nga bàyyi ko, dugal.
Yow mbaa bu am doole yow mënu ci bari.
Eh eh.
Bàyyi bu mu laal.
Eh fii doo fi dugg te waxoo ma lan moo la naqari, lan moo la naqari.
Li la naqari du yàgg mooy dugal, am nga droit pour visite. Seytaane.
Yow moom bu la fi dóor man bu ma woo.
Da nga kii suma mbokk la. Ay Pierre, na nga def?
Na nga dem Karim.
Ça va, toogal.
Man yàgg na fi ci biti de.
Pierre.
Man mu toog foofu ñu bàyyi mu foofu rek mu waxul ak man dara.
Pierre.
Loolu moom mer man de.
Pierre, ana sama chambre à coucher bi, lépp normal na?
Daal jógul foofu. Kaji waa mën a doom.
Xaj bi am na doom.
Muusu ba am na doom.
Boobi.
Boobi am na doom ak muus bi.
Non.
Mi noo am na doom de.
Ana Balde, xar bi moo tuddee Balde.
Foofu mu ngi foofu, moom dafa gën a ngànd, dafa gën a ngànd. Man jokk ko cokk. Man jokk ripaas ak ñebe. Waaye man yow, waaye yow ni nga def loolu boobu baaxul de.
Lan laa def, Pierre?
Boobu baaxul de. Yow boobu léegi 6 mois 7 mois yi mu toog fii, yow man jokk lu man dara. Yow boolu ak man dara. Man yoru dara sumu poos. Même kaari bi nga bàyyi foofu man maa ko jokk suma poos mu dem mu lekk.
Xanaa jëloo numéro Balde nga woo ko?
Jot naa numéro baat waaye boo ko woowee man mu jot boîte vocale.
Dañuy daw, ñoom ñëpp daw nañu.
Man bu jot boîte vocale de boobu baaxul de.
Xam nga nooy def? Xam nga kër Tata Aïda Diong?
Man kamul foofu de man.
Fii tuddoo fi taa Aïda Ndiong, tuddoo fi kenn, wax leen seen wax te ngeen bàyyi yeneen.
Yow am naa droit tudd samay turu nit. Dama koy wax pour mu dem ci Tata Aïda Diong mu fay ko.
Yow ni nga bon sa nga bon, ku fi ñëw nga bëgg xëcc keneen mu ñëw fekk la fi.
Dama ni garde nga.
Amul daaw daar bu mu waaka ak yow. Man waaka ak kii mu gaamute moom mu yëkkati mu waaka la moom ak mu yoon.
Très bien. Très bien.
Amul daar bu mu waaka ak yow tagu foofu nga mel ni stati.
Pierre, yow yaa yor suma entretien kër.
Yow balaa ngay wax xaaral ba mën a wax sa làmmiñ bu takk bi.
Yow nit ku baax nga.
Man gàmmu de.
Bàyyil
jaagu la de. Yow jaagu di jaagu de.
Nekkal
yow man nii rek nga bàyyi mu noonu.
Nekkal lu la neex.
Mu bàyyi mu noonu.
Nekkal lu la neex.
Mais pénitentiaire, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Pierre, xam nga lu ma bëgg?
Waaw moom déglu yow.
Yàlla moo def nga garder suma kër depuis boobu, suma colère papa nga. Man xam naa ne amoo xaalis.
Amu xaalis.
Gendarme yi ñu ngi ñëw di ronde foofu waa.
Bis bu nekk ñu jaabantu foofu ñëw. Ñoom bugg na ñëw sax ñu jël bu nu oto bu nekk foofu man ma bañ. Man ma bañ ñoom wax ñoom keek ak man yéen sol tëni man du keek ak yéen parce que lu man du ma keek ak.
Dangay dem Guinée Bissau.
Dem bugg na dellu ginnaaw Bissau suba ak gan wala garaaw suba. Yow jël dara jox ma dara man mu dem.
Xam nga
Sinon du mu génn.
Et may ko tuuti.
Déedéet, moom du xeex ak gendarme, mu bëgg a ñëw xeex ak man. Man xanaa soluma tenue.
S'il vous plaît.
Yow Yow solu tenue kii.
Pénitencier.
Man xoolu tenue de, man bulo bi la mu kaamu kaamu ñu bii.
Pierre. Pierre.
Man ñàkk.
Pierre, bul consommer sa temps, s'il vous plaît. Xam nga kër Tata Aïda Diong?
Man kamul foofu de.
Dama la fay tegtal nga dem fa.
Man kamul foofu de.
Dama la fay tegtal nga dem nga ne ko sa frère moo bëgg nga fay ma tuuti parce que man moom rek moo libre, moom nañu seetal.
Est-ce que bu mu dem dina mu jox dara?
Dina la jox, amul benn problème, Pierre.
Bu ma dem bu mu joxul dara man dina ñëw fii.
Ana Ana sama muus bi?
Mu nga foofu amul doom.
Eh.
Ku muy nurool?
Doom.
Doom bi ku muy nurool?
Pierre, heure bi jot na.
Benn jaanjeer bi tàggu la kaw nduroor.
Nee na yow lay nurool.
Kaw nduroor.
Eh, heure bi jot na.
Nga baal ma de, waaye pénitentiaire bi moom la kaw nduroor, surtout pas que ni bi ak gémmiñ bi.
Pierre, sama papa da la bëgg, Pierre.
Moom suma kari la.
Sama papa da la bëgg.
Kari la de.
Demal ci Tata Aïda Diong.
Dinaa ko dem de.
Dina la jox 100 000, dégg nga?
Ah, 100 000 tuuti na. Man yow war a jokk man 300 000, yow wax 100 000. 100 000 du yaa ngi ko gën a wàññi rek, di gën a wàññi, di gën a wàññi rek.
Pierre, dama la doon defal ci bi ma amee yorotuma, moo tax Pierre muñ kese. Muñ rek.
Yow Am na bu mu denc, bu mu denc. Macky Sall wax yow am bu mu denc.
Ñaanal ma Yàlla dimbali ma génn fi, Pierre, bul dem noonu.
Su ma demee dina ñaan foofu, mu demee dina Bissau dina ñaan yow nga génn fi.
Amoo ñaanu njaago?
Ñaanu njaago amu na kay.
Ay ci bismillah.
Laaw loo kiti laaw ru kiti kita ko po ki piri ru ko pour pari ki ta ki ko teri ru ko bo ko pari ko mara ko har ko teri ru ko dara dari ko ta ta ko ko piri ru ta ko kat kat.
Pour ki, pour ki?
Pour ki
Pour ki? Jërëjëf pour ki, jërëjëf pour ki mooy amin ci njaago. Pour ki?
Eh.
Pour ki? Pierre, pour ki?
Demal.
Pierre, pour ki? Nang ma ñaanal tonton Ousmane Ngom ñëw fi fekk si ma.
Eh, yow yaa yebalaate ñi kër Tata Aïda Diong.
Wuy ma.
Ndox bu tàng moo fa am, bu demee dina ko xëpp yaramam bi yëpp.
Tata Aïda Diong am na nu ma ko fayee, dina ko fay, dama ne.
Ba Waxuma ci waxuma mel ni ba ngay leb Tata Aïda Diong mu la njaago bi doon gardel këram.
neel pour ci. Waxu ci